Gouvernement Macky Sall am na jëwriñ bu ñu dënk lépp lu aju ci wàllu mbënd mi. Ñu demoon nag ca banlieue ba rek laaj askan wi ana lan la ñu xaar ci département boobu. Ñu teewlu leen ci li nga xamante ne rek mooy reportage bu ñu ci Daouda Sow defaral, andi ci rek ak Ababacar Camara.
Bassin bu tiital ña dëkkee ca wet gi ak ay kër yu am ndox ba léegi, loolu bokk ci liy xaar ministre bu bees bi yor lu jëm ci mbënd mi. Ñenn ci ña dëkkee ci Gunaas di xamle ni ndox mi dafa doon lu leen sonal, loolu tax ñuy woo seen kilifa gu bees gi mu wàcc ci banlieue bi mën a gis nañu fay dundee.
Bu fekkee ne fii dañ koy defar, na ko defar defar bu baax, nga xam ne bu ëllëgee kenn dootul coowati ay coow coowu Gunaas ndox mi taana fi wala ndox mi yàgg na fi wala am na ñu loru si ndox mi. Parce que tamit buñ la joxee benn affaire tamit da ngay jóg yore sa tànk di saytu, mais doo yem rek si ay nit yu toog di xaar naan fii baax nag fii baaxul ak dafa war a wàcc si banlieue bi, wàcc si terrain bi, xam nga, xool jafe-jafe nit ñi nu ñu dundee, parce que boo ñëwee rek bu dee nit ñi lu ñu dundee jaaduwul, xam nga ko.
Kilifa ya nekk ci yenn commune d'arrondissement yi di sàkku ñuy xàccandoo di dóorandoo, ba tax ñuy woo kilifa gu bees gi mu ànd liggéey ak maire yi ngir mën a lijjanti jafe-jafe yi mbënd mi.
Ministère boobu na toog ak maire yi, discuter ak maire yi, ñu def séminaire, ku nekk wax ko, parce que docteur bi da nga koy laaj, malade da nga koy laaj fan mooy sa jàngoro ak lan moo lay métti. Ordonnance bi nga bind ko mu taxaw. Ordonnance mooy ñu toog ak ñoom, jàngoro bi mooy ñu toog en séminaire, ñun ñëpp ñu waxtaan. Macky aussi 70 milliards yooyu mu wax keroog ci palais ba, mu fexe génne ko, parce que bu dul canalisation soxlawuñu leneen. Canalisation moo ko mën a jëlee. Chaque année ñu manque du dëgg. Maa ngi nii actuellement damay manque ay kër yu nekk fii yoo xam ne kër yooyu dañooy inondé depuis ça fait plus de 10 ans.
Gannaaw ba ñu ko si laajee ci bi mu génnee conseil des ministres, Khadim Diop, kilifa gi ñu dénk wàlluk mbënd mi, xamle ni xam na li koy xaar te dina ci def kéem kàttanam.
Maa ngi sant bu baax président de la République, moom mi ma jox confiance boole ma ci ñi mu dénk ñu liggéeyal Sénégal. Loolu honneur la, maa ngi ko ciy sant bu baax, di ci sant premier ministre. Fas yéene liggéey boobu aussi ñu yor ko defal ko pour Sénégal yëpp, nekk lu ñu fi communauté, nekk lu ñu fi kenn, Sénégal yëpp la ñu liggéeyal. Foofu daal la ñu nekk. Comme nag am na urgence, dañu daal dem au travail.
Ñi dëkkee ci banlieue bi di xaarandi ci seen kilifa gu bees gi mu saafara benn yoon jafe-jafe yi mbënd mi ngir li ñuy dund ci ndox mi ñu mën see jóge.